Ñu jàll ci leneen jëm ci li nga xam ne mooy plan d'urgence bi nga xam ne c'est opérationnel, ndax ça lutte contre li nga xam ne mooy la cherté de la vie. Tey démb conseil interministériel bi ñu doon xaar ñu wax ci li nga xam ne moom mooy dund gu cher gi, mais tey Cheikh Moussa, est-ce que tey wàññi ko dina nekk loo xam ne lu yomb la par rapport ak dépense yi nga xam ne état am na ko?
Mami, yomb na ci benn côté. Yombul ci ku yàkkamti. Yomb na ci benn côté, yombul ci ku yàkkamti. Yàkkamti bi nag nekkul dañuy may état de grâce boo xam ne kenn xamul fu mu yem. Mais soo déggee ma ne yomb na ci benn côté, mooy ñii di door a ñëw am fi weer ak lu tef ay fan. Budget bi ñu fi fekk dañ leen ko voteel ba pare, mu amoon ay orientation yoo xamante nii tey moo ko taxoon a jóg ba pare. Donte ñoom même bu ñu wëlbatee FMI bi ñu fi doon ŋawti ŋawtee fan yi la naan dañoo dem FMI dàq leen, te alors que demeewul noonu. FMI boobu soo xoolee bu lay lebal, li ci ëpp ci lim lay lebal da lay interdit doo ko dugal ci ay subvention ak yu ni demee. Tey est-ce que loolu dina jariñ sa population? Ci benn côté suñu xoolee, du ñu am soulagement ci wàllu dund, ci wàllu courant, ci wàllu ndox. Loolu nag ñoom il fallait que bu ñu ñëwee càmbar ñoom seen programme bi nga xam ne moom lañ indaale di projet bi, li ñu fi fekk fii ak ñuy installé wu ba toog nommé fi nga xam ne mooy ministères yi, agence yi, direction yi, PCA yi yëpp, ñu teg fa ñañ fa war a teg ba jot tous les informations ba pare. Su boobaa nag tombeek ñu dugg li nga xam ne mooy déclaration politique générale, Ousmane Sonko def ko, wëlbatiku élection législative yi mi ngi dëgmal ban date la président moo xam. Suñ ci jógee ba premier ministre dem, ñu war ko nattal budget bi mu war a liggéeyee moom, projet bi mu bëgg a liggéeyal sénégalais yi te li ñuy xaar ci moom. Su boobaa nag dama naan ay lay yéwén, danañ yëg ni dund gi wàññeeku na. Mais kantaaka nag bañoon a tenir langage de vérité bi nga xam ne tey moom la premier ministre tenir ci conseil interministériel bi, mooy li fi président Macky Sall defoon, falu rek quelques jours wàññi dund gi, sëlëm sénégalais yi ñëpp di la tàccu di xarab, parce que dañoo souffriroon ci régime Ablaye Wade bi nga xam ne moo doon jeexal. Ñii duñ la def loolu parce que dañ lay sëlëm su boobaa, waaye dañuy dawal quelque temps nga mujj leen a jéppi. Te loolu Ablaye Wade da daan wax wax bu am solo. Ne la loxo yi lay tàccu, gémmiñ gi lay sar xolle di la woyal, saa yu ñu demee ba lay yuuxoo, loxo yay for xeer di la sànni, xoolaatal sa doxalin wala sa toogaay lu ci soppiku. Loolu nag du dal ñii. Moo tax langage de vérité mu lay neex dañ la koy wax ci moment boobu, du la neex nga diaboliser, critiquer, doxal tuuti gis ni teg nañ acte, posé nañ acte bu am solo boo xam ne mënoo cee teg baat, nga xam ne que ñii li tax ñu séqi jéego bi xëy na waxuñu woon lii, dañuy dox wàññi wax tey jëf. Loolu nag moo tax mam yi gis nga képp koo xam ni day yàkkamti ak di baral ak di manigancer askan wi. Ñoo fi waxoon le 15, le 15, le 15. Mami, dafa am sax dund gi li muy seer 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 seer, mami. Fexe ba nit ñi am xëy, fexe ba càcc gi wàññeeku, fexe ba environnement bi dox, fexe ba étranger yi fi nekkoon di noggutu ci secteur bu mu mën a doon te daawuñu fay impôt dakk, ba gafak ak réew mi am loo xam ne nii dañ ko daan lubal muy jàdd yépp dellu si. Dinaa jàpp ni quelque temps ngay toog sa pouvoir d'achat yow di yëg ni yow am na soppiku gu am ci réew mi te sax duñ la ko wax. Te balaa réew mi ñuy déclaré wu nit officialisé nañ tel prix, tel prix, tel prix, dina fekk ne yow yaa ngi koy yëgal sa bopp ci biir marché bi, sur le terrain. Te ñoom sax waxaguñ ko. Loolu nag li koy maye lenn dong la, mami, muy langage de vérité bi nga xam ne tey gouvernement bi dañ koy dund vis-à-vis ak ñoom ak sénégalais yi. Parce que xam nañ ñoom yoon wi ñu jaar ba sénégalais yi fal leen. Xam nañ li sénégalais yi doon xeex ak président Macky Sall. Xam na lan moo teewoon a dox li nga xamante ni mooy régime bi fi nekkoon, muy train de vie falu yaa ma neex, fal goo xam ne tey amul benn contrôle, sàcc gi takkarnaase, lubal gi takkarnaase. Loolu yëpp nag mami bu dakkee ba kii danañ mën a wàññi dund gi wàññin boo xamante ni dana fekk réew mi implanté wu. Te bu ñu fàtte ni dafa am urgence yoo xam ne ñi ngi wax dund gi, wax dund gi. Soo amee xaalis ñu wàññil la dund gi te amoo yoon yooyu jaar yu baax, est-ce que di nga dem? Amoo li nga xam ne mooy santé bu doy, est-ce que di nga dem? Te bu ñu fàtte ne nawet a ngi ñëw, Tabaski ngi ñëw, yeneen a ngi ñëw, yooyu yëpp di doon ay urgence yoo xam ni dafa am benn rôle bu am solo boo xam ni état da ko ciy jouer. Te il fallait que ñoom ñu taxaw ci ba lijjanti ko, tombeek ñu pare ba implanté wu fii ak un an wala 3 mois, 4 mois, dina fekk ay la yéwén ñoom li ñu doon togg ñi ngi koy togg, sénégalais yi tàmbali di ko yëg ndànk-ndànk. Mais daar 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 képp ku ko ci doon xaar, soo ko bëggee wax langage de vérité mooy li ko premier ministre wax, danañ ko wàññi, mais ku koy xaar jooni jooni mënul nekk parce que procédure la, importateurs yi, détaillants yi, état bi, kenn ku ci nekk am nga ko loo ci gagné.
Surtout privé bi.
État intérêt la xam. Su pertee intérêt boobu, fan la koy dabuwaat? Ak lan la war a bàyyi ci intérêt bi, nan la koy bàyyee?
Ñan la ko ciy bàyyil? Pour détaillant bi wala pour grossiste bi la wala pour importateur bi?
Yéeme na.
Kenn ku ci nekk. Loolu nag, mami, il fallait que togg la laaj waxtaan. Procédure la boo xamante nii képp ku leen di naan mën na nekk daar daar, waaye su ngeen ko ñemee wax leen ko nag ay la yéwén, demal xooliwaat li ngay wax.
Am na solo, macha Allah. Maam Khalifa, ban jàngat ngay def ci dund gi nga xam ne tey askan bi ñuy xaar ñu wàññi ko? Certes, donte urgence yi bari na, mais mu nekk loo xam ni day dina yomb wala du yomb?
Donte nag de demande sociale la, priorité la aussi, ndax tamit ñoom xam nañ ko te déjà am na yu ñu cité, ñeent yoo xamante ni conseil des ministres cité nañ ko, mu nekk loo xam ni jamono ji bu fekkee dañoo concentré wu ci loolu ba mën koo wàññi, yeneen yi ci des mën na xaar. Mais jamono ji loolu bu ñu ko gisee mu dina mën a wàññi bu baax. Waaye tamit dafa am benn aspect bu ci am lu ci mel ni li nga xam moom mooy lu jëm ci wàllu mburu mi. Pour nga mën koo wàññi, il va falloir nga xool li nga xamante ne moom mooy farine bi, nan ngay defee mu xam nga doo tëb tëb rek wàññi li nga xam ni moom mooy mburu mi te farine bi wàññi woo ko déjà. Loolu y aura des conséquences, dina am fenn foo xam ne dafay am ay sooxe, dafay am ay jafe-jafe. Noonu la demee ci yeneen yi nga xam ne war nañ koo wàññi. Kon loolu du nekk benn temps boo xamante ni dafay gaaw rek ñu def ko, après marché bi pëccuxoo daf cay am. En tout cas dina bari ci yenn ci ay commerçant yoo xamante ni du ñu bokk njëg bu ñuy jaay, ndax du ñu bokk lu ñuy jëndee. Kon loolu dafa laaj benn waxtaan boo xam ni déjà am na waxtaan bu ñu seqoon.
Bien sûr, ak privé bi.
Ak ñi nga xamante ni ñun ñooy privé bi. Mu nekk loo xamante ni amaana am na lu fa tukkee ba tax ñu wax conseil des Voilà, ba waaw, loolu moom déjà amatul, rey nañ ko ndax ñemeetuñu koo def.
Te aussi spéculation bi amatul.
Parce que xam nañ ni régime bii fi nekk dañu sérieux ci loolu. Ba tax ñu ci bari en tout cas xalaatuñu koo def. À tout moment mën nga am ay jafe-jafe, ndax tamit bu fekkee xalaatoo ni di nga ci am ay jafe-jafe, lu la neex nga ci def la ca biir ak njuuj njaaj ji ci xew, kenn xamul lu la neex ngay def. Waaye bii gëm nañ ne ñoom dañ ko bëgg a teg ci yoon ba tax mu nekk loo xamante ni du nekk loo xam ne luy gaaw lay doon kenn. Il va falloir ñu jël ci seen temps balaa li nga xamante ni comme Baye Moussa wax na ko sànq rek, dañ ci bañ di jaaraat lu bëri. Li nga xamante ni moom moo daloon ñi fi jóge woon, wàññi ba pare wàññi bi amul benn Voilà, nga yokk ko mu triplé ko.
njëriñ. Ñëw yokk, triplé ko.
Bañ fi toogee ak léegi, yaakaar naa ceeb bu doon jar peut-être 16 000 dem ba 23 quelque 23 000. Xam nga loolu déjà loolu la ñuy bañ.
Kon paradoxal.
Tax ku ne xam na ni nag wàññi déjà du nekkul loo xam ne lu yomb la. Bu ñu waxantee rek du nekk lu yomb. Kon nañu jël seen benn temps boo xamante ni dinañ mën a càmbar mbir yi ba lépp li nga xam wàññi nañ ko, ñëpp suivre leen ci, mu am suivi, ñoom tamit ñu topp ko ba xam ñëpp wàññi nañ wala déet. Ndax tamit lan la ñuy bañ a dundaat? Nga jàkkaarloo ñaari boutique jàkkaarloo, kii jaay 1000 francs, kii di jaay 2000, loolu la ñuy bañ.
Waaw, yéeme na, loolu la ñuy bañ. Macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo. Wante tamit suñu naataango di nga xam ne moom moo di Mamadou Fofana, moom tamit def na ci.